Jamono yooyu sëriñ bi moo ngi toog ci ron garabu mbéb gi. Ci noonu mu toggee ab diir ba mu yàgg, mu daal di leen woo ne leen ñëw leen. Ñoom ñëpp ñu daal di ñëw. Bi ñu ñëwee, sëriñ bi waxtaan ak ñoom ne leen: bërëb bi ma doon ñaan day muy bërëb bu sell boo xam ne dinaa fa mën a wét di fa jaamu Yàlla, muy bërëb bu laab, bu set, bu sell, boo xam ne mën naa wax ne kenn musu faa mooy Yàlla. Bërëb boobu sunu Boroom xamal na ma ko te it may na ma ko, muy fii ñu toog, te bërëb boobu mooy Touba. Mu digal leen nag ngir ñu delluwaat Daaru Salaam, ñoom mbooloo moomu, ngir ñu mën a andi ay bagages, ay matériels yoo xam ne dinañ mën a sañ ci bërëb boobu, mën faa defar ak kër goo xam ne danañ fa mën a nekk. Ci noonu mbooloo mi daal di dellu Daaru Salaam ngir andi matériels yi ngir ñu commencé liggéey bi. Liggéey bi nag ñoo ngi ko tàmbali ci weeru Muharram ci atum wasasin, maanaam 1306 tombeek 1888 ci atum milaadi. Liggéey bi nag moo ngi mat ci weeru Soxbaan ci atum 1888, nekk liggéey bu yaatu, bu rafet, bu yéeme, boo xam ne dafa ànd lool ak ay yéene.